WhatsApp la ñuy waxtaanee, groupe WhatsApp yi nga xamante ni xale jigéen ñi fi mu toll nii song nañ ko, te buñ ca nekkee duñ ca def rek loo xam ne da leen di jëriñ, waaye lu safaanoo rek lañ fay nekkee, di fa def ay vidéo ki photo, lu ne lañ fay dugal, ba yenn saay mbir yi rëcc leen, jural leen scandale yoo xam ne duñu xam fu mu toll. Damay ànd ak Jaw, ñu daal di dem rek, ma daal di dékk sama micro ñi nga xamante ni bii rek ñoom nangu nañoo àddu ci mbir moomee rek, wax jàngat yi nga xamante ni moom lañ ci amee. Jaw, ñu daal di dem.
Maa ngi naan asalaamaaleykum waa Sénégal, naan asalaamaaleykum waa monde bi, ndax seen site internet bi àgg na fu ne. Voilà, donc nuyu naa leen yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ciy jaajëfal ci seet si bi ngeen ma seet si woon tey.
Macha Allah yaay, gis nga de, tey moom dañoo gàddu suñu waxukaay bi rek, fas yéene laaj ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk ci WhatsApp yi, surtout groupe yi nga xam ne ay jigéen dong ciy nekk di ci def lu leen neex, ba yenn saay seeni mbir di rëcc rek, mu leen di jurul ay coow loo xam ne duñu xam fu muy yem. Yaay, loolu naka nga ko gisee?
Man damay gis ne rek jigéen amul lu dul boppam. Jigéen yaa mën a valoriser sa bopp, lii tax ñu jox la cër, lu tax ñu respecté la, si yow lay jógee. Waaye jigéen du wanteeree boppam rek nit ñi wanteer ko, ndax tisi, dama naan tisi lu mu foor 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 ak lu mu rafet rafet, doo ko duñ ko jóoree ci mbedd mi di ko wanteer, dootul njëgam, dootul soreeti. Jigéen nag fonk boppam, yëg boppam, xam moom mooy kan, ndax ñun ñooy magasin wu Yàlla. Yàlla daf ñoo dénk lu mu dénkul kenn, ndax dama naan fii ku fi am daraja rek ak kuñ fiy ziyaar rek, si biiru jigéen nga jógee ko. Kon nañ fonkaat suñu bopp, joxaat suñu bopp cër, xam ne alalu àddina du dara.
Ndax d'abord muy groupe WhatsApp wala lu mu mënti nekk, donc buñ ci dajee rek dañ ci wax loo xamante ni day jariñ nit ñi quoi, mais pas parce que ñuy wax loo xamante ni dañuy exposé souvent seen vie privée lañ ci exposé, wala ñu ciy wax lu leen neex, comme quoi que ñoom ay jigéen kese lañ, te aussi mën na am fuite. Waaw, loolu rafetul quand même.
Soo xoolee léegi si moom, gars yi xewal nañ ko trop, surtout xale jigéen yi, jeunes yi tamit, surtout les jeunes. Mais léegi si dem na ba mag ñi sax léegi dañ ci dugg. Groupe bi am na yu intéressant, am na yoo xam ne si tamit mooy loolu. Ndax pour man groupe doo ko créer, war nga ci def leneen lu dul yenn ñaawteef yi ak réseaux sociaux yi ni mel ak jamono bi fi mu toll nii, waaw.
Xam nga, man dama naan nit ku nekk am nga noonu ndey, am nga noonu baay, te nit ku nekk da nga war a sagal sa waajur. Ndax tey jii nga jur sa doom bu jigéen, nga yar ko ba mu màgg, nga séntu ci moom lu nekk, nga séntu ci moom, ndax jigéen bu nekk war nga toog sa néegu sëy di sëy. Ndax jigéen noo mënta mel rek ak noo mënta toll rek, góor mooy sa kilifa. Sa yaay séntu ci yow toog, say noonu yaay si xol di xool lu nekk ñu koy xool, nga war a sàmm sa bopp, war a respecté sa bopp, war a xam ne man mi jigéen laa. Yi am na yoo xam ne tey jii bugguma ci sama yaay gis ma ko, waruma koo def, ndax am na yoo xam ne tey jii ñu bëri ñu ngi xas seen waajur, di saaga seen waajur, te si ñoom la. Kon nag dama naan rek nañ delloo si waat xel yi. Jigéen ak jigéen, loolu dama ne lu bon la rek, ndax amul benn njëriñ, du lu rafet ci gis-gis, du lu rafet ci dégg-dégg. Ñi koy jël nag moom di ko partagé, sutura dafa baax, ndax Yàlla suñu borom moo gën a bëgg sutura. Ndax du guddi jotee mënoon nañoo def ni bàyyi may di def lu ñu neex ci mbedd yi, te du guddi jotee dañuy dugg suñu biir néeg yi, tëj suñu biir néeg yi, def fa lu ñu neex, te Yàlla sànguñu sutura. Da ngay def lu la neex, Yàlla gis la, te Yàlla weeru la. Kon li tax ñuy weerante? Nañu delluwaat suñu xel yi tamit ci Yàlla, xam ne bés a ngi ñëw, ala kulli àlli, ku ci nekk di nga wéet ak sa bàmmeel. Kon luy nit di def rek nay rafet. Jigéen ñi daal dama bëgg nañ joxaat gëdd suñu bopp, joxaat valeur suñu bopp. Man en personne dama naan jigéen amatul valeur, na ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax, ndax jigéen doo jëlee sa bopp di ko wanteer ci mbedd mi. Jigéen amatul valeur. Góor ñi nag, ku ci valoriser sa bopp ñu valoriser la, mais ku ci wanteer sa bopp, góor ñi wanteer la.
Waaw, jigéen ñooñu dañoo réer, parce que soo xoolee jamono ji, jigéen ñi am nañu baax, am nañu bon, mais doo bokkee ak say moroomu jigéen di nekk ak ñoom, soo leen yeewul ci yenn yi, waxtaan ak ñoom, surtout ñi nga xam ne si yéen a leen féete mag, da nga leen a war a teg ci yoon daal, créer groupe boo xam ne si ni tey jii moo leen di jëmale kanam. Mais doo créer groupe ba pare dugal leen ci, def loolu ni ko sudul noonu, pare génneewaat ko, tasaare ko ci réseaux sociaux yi, rafetul. Ndax jigéen Yàlla da ko sàng sutura. Kon nag ñoom seen bopp, ñun suñu bopp ñoo war a sàng suñu bopp sutura te moytu moytu lu bari. Réseaux sociaux yi léegi si yaakaar naa li muy yàq mu ëpp lu muy defar. Ku ci nekk ku ne tamit war ngaa xalaat bu baax ëllëg sa avenir.
Ñi nekk bitim réew di leen woo ay appel vidéo, di leen defloo naka sudul noonu, ñoom it ñu nangu ba dee def ko. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Ñoom seeni borom kër sax ñoo war a bañ yéen yi, ndaxte diggante nga nekk bitim réew nekk fii, soo ko mënul woo téléphone wax ko li nga koy wax, amaana waroo ko woo appel vidéo def loo ko ne ko sul noonu ba pare dugalaat ko ci réseaux sociaux yi.
Loolu du yoon, ndax nit ki soo ko bëggee danga koy suturaal, ndax sutura mooy lépp. Te ñun góor ñi, góor ñi ci boppam ñoo war a comprendre jigéen, ndax suñuy xel matul. Yaakaar naa soo nekkee jigéen war nga ko conseiller, delloo si ko, wax ko fi mu teg tànkam, moo gën nga koy buus ci yenn yi baaxul.
En fait loolu trahison laa ko mën a jàppee ah, ndax en fait comme lu ngeen waxtaanee privé, donc c'est privé, yéen ñaar ko waxtaanee quoi, secret la. Ndax waxu ko ci biti, da ngeen a wéet wala ngeen bokk groupe ngeen wax ko discrètement, donc daf ko waroon garder quoi, waru ko woon génne ba muy lor keneen quand même. Bon, quelque part day defar, mais quelque part day yàq aussi. Ni muy yàqee mooy nga jël sa vie privée wala nga jël lu ñaaw dugal ko si, wala nga gis lu bon dugal ko si, loolu day yàq. Wala nga exposé sa vie, nit génne ko, wala nga gis dara di ko partager, surtout nga xam ne gis dara na partager, te partager vidéo, photo bi wala audio bi ca xamoo fu mu jógee aussi, loolu day yàq quand même.
Xam nga WhatsApp, comme li nga wax rek, bu njëkk dañ ko ut pour ñi nga xam mbokk yi nga xam ne dañoo sori, nga bëgg a communiquer ak ñoom ci communication boo xam ne ndax 250 doo ko amee wax ak ku nekk au bout du monde. Donc loolu lañ ci jublu woon. Mais instant bii ñu toll nii, xale yi lu ne am na xale yoo xam ne tey seen portable gis ko ak ku leen rey la ñemale. Porno yaa ngi ci, lu bon lu nekk mu ngi ci portable. Code fu téeméeri da ngay gis benn xale boo xam ne sans code mu ngi ci téléphone am, amul njëriñ. Lu bon nit mënta wax ba mu am njëriñ ci àddina. Nañ delluwaat suñu xel yi, jéem a def lu baax, jéem a wax lu baax, donc jëmale suñu xel ci Yàlla. Li ci des amul solo, lu bon amul njëriñ. Man d'accord ma, man en tant que jigéen d'accord ma ci loolu, ndax dama yaakaar ne ji góor bu la takk ci farata si Yàlla ak sunu Hamadu Nabi, lu mu gisutoon ci yow rek dootu ko gisati ci yow. Nga toog fee ne di def appel vidéo di wane sa bopp, bés bu sëy ba naqaree nag, man nga xëy tey jii ku góor ki tey sëy ba naqaree mu jël ko tasaare ko, munoo ci dara. Lu ci nit def yal nay jàmm, ndax ba àddina bi tukki archive yaa ngi fi. Kon ngay xool bu baax li ngay def ci am solo. Xale yu jigéen yi am nañ part responsabilité, mais tamit gis nga yaay yi dañoo retraité, sama classe bi dañoo retraité. Xam nga tax ñu retraité? Doo am doom bu jigéen mu toll ci defalu, toll ci solu, toll ci léttu, toll ci lekk, toll ci naan, nga ne ko doxal ak sa bopp. Da ngay gis yaay bu dem ci benn kër ñëw ne ko ay yaay, ay doomu diw lam defal yaayam. Sa doom amul xëy amul gont, fan la koy jëlee? Doom guddi jot sa doom ànd ak faram ne la yaay maa ngi dem te ñëw, nga ne ko àndaaleel ma sëri ca, fan la koy jëlee? Nit ki da ngay assumer, yaay yi nañ assumer seeni responsabilité. Lii sama yaay di wax chaque jour rek, doom ak nooy mënta toll ak nooy mënta mel, man maay sa yaay. Sama yaay doo amoon 100 francs nga yore 100 francs yi, dina la laaj fan nga ko jëlee, nga ne fee laa ko jëlee, di nga ko wax fu mu ko jëlee, wala na la dóor dóor yoo xam ne ba dootoo ko fàtteeti. Loolu yëpp bokk na ci éducation. Mais yaayu tey seen añ rek lañ resal seen doom yi, ndékki yaa ko jor sa bopp, reer yaa ko yor sa bopp, lépp loo jël sa jëmm yaa ko jox sa bopp, te xëyoo gontoo. Te góor ñi tey ji ku la ci may 1000 francs merci du subaa mooy la seet si ma, doo ko seet si du la ko may, te doo ko seet see. Xam nga mooy loolu fii, xam na ñëpp xam nañ lu fi nekk. Donc waajur yi tamit, jigéen ñi, xale yu jigéen ñi ñu ngi def naka su dul noonu, mais yaay yi tamit dañoo daw responsabilité fu mu nekk nii, si yaay yi ma ko war a wax tamit.
En fait mu ngi defar, ndax par exemple tey ñi nekk Europe, auparavant bu ñu bëggoon ootee da daawul yomb, mais léegi am naa sama benn sœur day 24 heures 24 day communiquer ak jëkkëram, te auparavant c'était pas comme ça. Donc loolu luy defar la, benn buy defar la quoi, pour gàttal. Waaw, li ma leen conseil mooy bu dee ay xale lañ, dañuy nekk mag ëllëg, te image yi day des à tout moment. Donc ñu xool bu baax liñ ciy dugal ak liñ ciy wax quand même, pour ëllëg bu génnee mu bañ a ñaaw quoi, wala seen bi der bañ ci yàqu, wala ñu bañ ci am lu leen ndaxal wala mbetteel. Ndax boo seetloo jamono ji, lu ci ëpp ci ñaaw yi fi am wala problème yi ngay dégg ci WhatsApp lay jógee, ay fuite lay nekk, fuite lay nekk. Souvent ñi ngay dégg problème yu bari ngay dégg ci WhatsApp lay jógee ah, souvent ngay vidéo wala photo wala audio boo partagé, donc moo leen indi problème quoi. Pour loolu yëpp ba leen dal nag, nañ ci yeewu, bañ di partagé lu ñu xamul, ñu ciy wax lu rafet, di ci def lu rafet quand même.
Waaw, ñi may wax rek mooy nañ góorgóorlu rek, xam ne àddina bi moom seul le travail paye, y a pas de sous-métier. Jigéen la, aw ma doole, koo baleel mu fay la, koo fóotal mu fay la, koo paaseel mu fay la. Nit doo ne man rëy naa def métier bii. Nit ki lu mu mën a am pour gagner ci vie am yomb na si dignement nag. Mais xale yu jigéen ñi léegi dañoo bëgg argent facile, sangu ba set, sol lu rafet, gàddu sa sac, dem ville, xamoo fa kenn, place bu nekk nga taxaw. Promotion bu ñu la proposé du la arrangé, dina am wecce, da nga koy def. Ndax lan la? Bëgg naa mel ni samay morom, teg ay cheveux naturels yoo xam ne 400 nangam mille la, sañse sañse boo xam ne ku la romb tey jii ne di joxañ la baaraam te xëyoo gontoo asaaloo sa bopp. Mooy lay sol moo gën a cher, nga sol ko ba mu baax nga toog. Foo ko jëlee? Xëyoo gontoo. Duñ la tëralee ci canapé di nga nangu, duñ la tëralee ci laftet di nga nangu, fuñ la tëral da ngay nangu, parce que li ngay incarné ak sa li ngay am du benn. Donc nañ seetaat xel yi, matériel du dara. Jigéen ñi nañ fonk suñu bopp. Bu njëkk ñun luñ xam laabaan lañ xam, jox set jox la sa doom, sa doom fees del, dara gënu koo neex. Sa jëkkër respecté la, dal di la jox cër, dara gënu koo neex. Nañu xoolaat suñu bopp, seetaat suñu bopp, xam ne ñun jigéen lañ, te ñun jigéen Yàlla suñu borom moom moo ñu fonkal boppam. Yàlla na nee na ku teral jigéen ma teral la, waaye man Yàlla ku toroxal jigéen ma toroxal la. Waaye ndaxam Yàlla suñu borom nag moo ñu jox gëdd boobu, ni nañ ko delluwaat suñu bopp. Nañu liggéey, lu ñu am rek muy suñu wërsëg. Nit da ngay dundee parmi tes moyens, ngay dundee li nga am, dund ci, bul xool lu keneen am. Yàlla moom ñëpp la fi nekkal, loo defee doo dugalee sa loxo fenn rek mu jàppale la.
Waaw, fi ñu toll nii moom WhatsApp moom kii na torop, doy na waar. Li muy yàq daal moo ëpp li muy defar pour man. Parce que ñu bëri ñi ngi ciy jug pour liggéey, ñii ñi ngi ciy jug pour xool nu mu leen jëmalee kanam. Am ñoo xam ne si ñi ngi ciy def ay groupe yoo xam ne si daara la, dañuy jàngale di yeete. Mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne si lu yàq rek la ñuy def ci WhatsApp yi, ay photo wu envoyé seen moroomu jigéen ñi, copain copine. Doy na waar daal. Man daal ni ma ko gisee jamono jii daal. Waaw, li ma leen di lancé moom lenn rek la, muy ñu moytu, parce que WhatsApp yaakaar naa ku ci nekk ku nekk war nga xool. Bu fekkee da ngay liggéey nga liggéey ci, du fekkee da ngay jaay mën nga jaay, di ci yee sa moroomu jigéen ñi, même mag ñi. Mag ñi tamit ñoom ñooy xool ni ñuy doxalee affaire yi, mais jël yàq baaxul. Man daal li ma ci gis daal, ñu def ci attention bu baax, xool niñ ciy duggee, xool niñ ciy génnee, xool ni ñuy envoyé ak li ñuy wax, parce que wax su xasee ba dem rek jeex na, mënatoo koo téye. Ñu def ci attention bu baax a baax, noonu laa ci gis.
Non, WhatsApp moom jamono juñ toll nii lu muy yàq moo ëpp lu muy defar, parce que nee naa ne taat amatul valeur. Yàlla na ma ko Yàlla baal ci ni ma ko terme bu ma ko waxee naa, cër amatul valeur ci jamono juñ toll nii, surtout nag ñun jigéen ñi suñu cër yi amatul valeur, ndax doo tëjul sa, doo nekkee sa biir néeg di sangu tëjoo ko bu baax sax, doo moytul réseaux sociaux yi dal di la génne. Amul njëriñ, weerante bi amatul njëriñ, amul njëriñ, xas bi amul njëriñ, defante lu bon li amatul, amul njëriñ. Li tax amul njëriñ mooy àddina fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Jigéen ñi nañ suturaal seen bopp. Nit nag moom yow yaay suturaal sa bopp pour ñu suturaal la, ndax nee naa ne ku deful dara duñ la waxal dara, te ku sàmm sa bopp gisaluñ la dara, réseau yi duñ la génnee. Mais nag am na loo xam ne tamit doo ko defee nga ne sama fii rek laay génne, du la neexee ñu génne la ca des. Waaw, nañ seetaat suñu bopp, man loolu laay wax rek. WhatsApp moom fu mu nekk nii leneen lañ koy doyee, mais nekkul ne pour déggante nii waa defaru. Waaw, yéen daal yàq laa ko gën a gisee moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Maa leen gën a kontaan, di leen di ñaanal rek seen site bi moom ca kaw ca kanam ci lu baax. Macha Allah, yéen a ngi def lu baax, yéen a ngi wax lu baax, yéen a ngi dimbali nit ñi. Macha Allah, xam naa ci dara man, ndax sama càmmeñ da ngeen dimbale, xam naa ci dara. Yokk ba yëg ko rek, na dem ba nekk ay télévision télévision. Yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.